Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Affaire li nga xam ne mooy OFNAC, Cheikh Bara Ndiaye génn na waxati si comme ni mu ko daan defee su actualité amee. Tey jii gis nga ñi nga xam ne def nañ seen déclaration de patrimoine, gis nañ fi Ousmane Sonko def na, président Diomaye def na, ñeneen ak ñeneen def na, mais génn na wax révélation boo xam ne bu yéema la, loo xam ne moo laxasu si biir. Cheikh Bara Ndiaye ñëw dalati si ki nga xam ne mooy président Diomaye ak ñi nga xam ne ñoo ko wër ak li nga xam ne tey jii moom lañu préparé di ko lal ci kaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Nañ dem déglu ko, ñu dellu si waat.
Dafay leeral lu ko leeru.
Lu ko leerul. Lu ko concerne, nan la koy bañ a leere?
Parce que concerné na ko, mais du moom moo nekkoon acteur principal bi.
D'accord.
Loolu ñun ñoo ko fekkee, moom fekkee wu ko. Ñun ñoo wuti woon récépissé. Moussa Ndir mi ngi may dégg, Aïssa Touré mi ngi may dégg, Chérif Diouf mi ngi may dégg, Cheikh Thioro Mbacké, Guy Marius Sagna, ñooñu ak Amadou Ba. Ñoo demoon wuti récépissé. Biñ ko wutee ba ñëw, Diomaye yëgul tinul, xamul sax lu xew. Defar ba mu baax, mu toog, ñu defaral ko. Bi mu génnee, amul temps ak ñim ko defaloon bañ nettali ko lu xew. Mais li mu bëgg a wax ci fond wax bi, parce que Diomaye ay langage codé la doon def démb.
Xaw na juñu ci candidature El Malick Ndiaye ba ni sax wuñu ko woon ak yooyu.
Langage codé, langage codé. Lenn rek la Diomaye wax teg ci baaraam, ñaari mbir. Muy cadre yi. Boo xoolee booy Canada rek lay wax. Baro cadre yi lay wax. Na cadre yi ñëw, na cadre yi ñëw, na cadre yi, cadre yi. Démb Bassirou Diomaye ci cadre yi la insisté. Boo xoolee langage codé, xam nga lu tax? Moo jiite woon mouvement des cadres 8 ans. Jàpp na ne ay éléments wam la fa def. Tabax na fa loo xamante ne mën na leen a rocci.
Dinañ
utiliser leen, dóor leen ci kaw Sonko. Loolu la insisté. Ak Déthié Fall. Déthié Fall bokkul ci ñun, demoon na wuti, ñëw na.
Waaw, fàttali na Sénégalais que Déthié Fall bokkul woon ci coalition bi.
Dafa bëgg a fal ñoom Amadou Ba ak ñoom Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom ñeneen ñooñu. Suñu waxee mu ne waaw, Déthié Fall a ngi nii. Loolu moo tax mu yëkkati Déthié Fall rek te koo wàccee. Loolu la. Li ci des lépp langage codé. Gis nga récépissé bi muy wax nii.
Oui.
Dafay utal lay. Maanaam coalition bi. Benn lay bu ko bu raisonnable la mën a am. Mooy amu leen woon récépissé, dañ ñoo abal récépissé. Mais ñi ñu abaloon récépissé ñi ngi maanaam par exemple tey. Buñ naan coalition Diomaye bi tax ñuy wax. Tey ñooy apte. Ñii mu naan ngor mooma booleeg ñoom duma leen bàyyi. Mais bërki démb la leen Mimi Touré massifié andi leen. Ñooñu fan lañ fekkee élection banaan la dama lay jaay ngor. Li ma gën a metti nag mooy coalition Diomaye moom lu leen boole nga ne ngor. Président Sonko lu leen boole nga ne décret.
Dañ ci ñëw.
Kii moom ngor nga koy dox. Mais kii ay décret ngay wax. Mais yooyu ay message codé la rek yu muy def, yoo xam ne dafa bëgg a laytaay li muy wax parce que Alxuraan dafa wax wa imma taqaafanna min qawmin xiyaanatin fan bis defe naa ilayhim ala sawaa'in. Mar naa naan nag. Wa imma taxaafanna min qawmin xiyaanatin fan bis
Di fàttali ni Cheikh oui.
ilayhim ala Ala sawaa'in. Maanaam li ma bëgg a wax mooy Yàlla.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray maam daray néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la.
Te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatu néew kàttan. Sëñ bi faboog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg. Waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.
Yàlla suñ borom dafa wax ne boo njortee ay wor, maanaam teela la jóg balaa waxtu wa, maanaam balaa wor yee ñëw dal sa kaw. Bassirou Diomaye dafa bëgg a wor lim séqoon ak waa Pastef. Ñun njort nañ ko, xam nañ ko, jóg nañ ca balaa muy jóg. Léegi nag la mu trahison, moom xam na ko, sénégalais la, doomu séeréer la, diñ fi sénégalais la, xam na peuple Sénégal nan la ñuy def ak nit kuy wor, ban kaso lan yor dafa tëj kun jàpp ne yow ci traître yi nga bokk.
Dañ ci ñëw.
Loolu noonu mu xam. Loolu noonu mu xam. Xam ne lii peuple Sénégal da koy bañ. Tam fas yéene jëm ci ak ñun. Loolu la bëgg a def, waaye bëgg na fexe ba wor, waaye fexe ba tudd gor.
Bàyyi ñu bàyyi la nga naan.
Non, baax na, naan naa. Fexe ba wor, mais fexe ba du ba fexe tamit ba tudd gor, muy ñaar yu munta ànd. Wor ba noppi nekk gor. Gor du wor, ku wor doo gor. Léegi nag pour mu nekk gor, maanaam day wax naan coalition bi récépissé bañ ñu abaloon, bu leen ko xeeb, kon ngor moo may booleeg ñoom. Fekk déedéet, wor moo leen boole. Dafa am lu mu nam rek moo tax mu ànd ak ñoom. Waaw, waaye maa taxaafan ne min xawmin fan bis Ali ilayhim. Ñun duñu seetaan maanaam ba li mu bëgg a teg mu teg ko ñëw di dal sunu kaw.
D'accord, ci Pastef boobu nañuy des. Moom président de la République wala président Diomaye président mi ngi xamal ni Pastef bu changé wul trajectoire mi ngi dem ci pertam, parce que jamono ji yoon bi nga xamante ni moom la Pastef jël nekkul yoon boo xamante ni voilà yoon bi mu war a jël la. Di fàttali ni que ki nga xamante ni mooy honorable député Cheikh Bara Ndiaye, député à l'Assemblée nationale, 15e législature, mooy suñu gan tey ci entretien spécial ak moom. Ñi ngi waxtaan ci li nga xamante ni mooy jano bu président de la République doon amal démb ak ay taskatu xibaar, bokk na ci Alaaji Moustapha Diop. Maa ngi koy laaj léegi Cheikh Bara, nan nga jàngatee président wax ji mu wax jëmale ko ci Pastef, boo leen changé wul, soppiwul yoon fi ngeen jëm, moom gisu fa ndox?
Waaw, Pastef de.
Oui.
Maanaam jëmul ci yàqu. Waaye ay naafeqam dañoo jëm ci feeñ. Yaakaar naa nag ku say naafeq toll ci feeñ.
Kon biir Pastef dafa am ay naafeq.
Waay.
Ay hypocrite.
Kuréelu yonent bi moo gën a sain bu Pastef, te dafa amoon ay naafeq.
D'accord.
Jaahidul kufaara wal munaafiqiina. Maanaam ni Yàlla sante woon mission mu combattre ak yéefar yi, noonu la joxe woon yonent bi mission pour mu combattre ak naafeq yi, te naafeq yi ci biiram lañ nekkoon. Kon Pastef dafa am naafeq. Naafeq yooyu nag bu ñu tollee ci feeñ, da ngay wax ne buur bi dafa am coow, dafa am fekk coow loolu mooy coow li gën ci coow yi, mooy say naafeq ñoo toll ci feeñ di la wan gannaaw. Kon président bu mu jaawale parti bu toll ci yàqu ak parti bu toll ci say naafeq ñu xàmmee leen, loolu mooy dëgg. Pastef parti boo xam ne dafa toll ci jaay 1 million de cartes membres. Soo ne parti boobu te bu soobee Yàlla sunu borom.
Loolu sax wax na ci.
Danañ ko romb.
Joxoon ngeen fi objectif 500 000 bu ma juumul.
Oui.
100 000 ngeen atteindre.
100 000 lañ atteindre.
Oui, donc pour wan leen que ni c'est largement voilà.
parce que dañoo Parce que dañoo juumoon.
Da ngeen juumoon ci.
Waaw, ci moom Diomaye.
Comment ça?
Koo xam ne da ngay politique. Seen waa kër bokk mënoo leen a convaincre.
Waa kër ñan?
Diomaye ci boppam.
Amul benn membre am boo xam seen waa kër bokkuñu Pastef. Dëkk ba mu dëkk, man dëkk ba ma dëkk ña ngay gañe. Cheikh Thioro Mbacké dafa jël Touba, maanaam ñëpp ànd nañu ak Pastef. Birame Souleye Diop Thiès, ñëpp ànd nañu ak Pastef, ñi ngi koy gañe. Djamil Sané ña ngay gañe Parcelles. Abass Fall di gañe Dakar. Yow mënoo gañe seen kër, mënoo gañe seen koñ. Bu ñuy jaay carte membre jiital la ci. Mais vraiment dañoo def erreur stratégie. Moo tax jaayuñu woon 500 000 cartes yooyu. Moom moo nekkoon problème bi. Xam nga lu la koy wax?
Oui.
Suñu demaatee ci jaayum carte yi, dinañ jaay 1 million bu plus.
Moom 2 millions, 2 millions 500 personnes ñoo ko votel.
Waaw, d'accord, foofu la affaire nekk nag. Man wate naa ko wala wateelu ma ko?
Njortu nañ ni votel nga ko.
Maa ko wateel. Xam nga ne ñu wateelu ma kenn ku sama jabar ku mu wateel. Sama Samay mag, samay doomi bàjjen, sama waa kër, xaw ma fa ko am carte Pastef.
Njort nañ ni moo ko.
Moom dafay politique te mënul politique. Gis nga, mag dina wax lu dul dëgg, xale di wax lu dul dëgg, mais chiffre du wax lu dul dëgg. Chiffre du fen.
Waaw, tubaab dina les chiffres ne mentent
Le chiffre ne ment pas. Te noonu la. Yow bu fekkee parti politique yi dañ fay nekk cinq partis, 10 partis, parti yépp mënuñu jaay 100 000 cartes membres. Mu am benn parti bu tudd Pastef mën a jaay 1 million carte membre. Naka ngay nangoo ñu dem élection, parti mën parti bi nga xam ne 100 000 membres la mën a am, ñu dem ci xëccoo, mu dem jël d'avance ci kanamu parti bi am 1 million de cartes membres?
Problème la.
Mënul nekk. Li la tëleeloo nga am 1 million, tëleeloo nga am 1 million de Non, xaaral.
Est-ce que honorable mënu ci dégg? Oui.
Parti Pastef mënul nekk 1 million de membres, élection jot, 1 million membres yooyu dong dem wate. Xanaa ñun duñ convaincre kenn. 1 million de personnes, bu kenn ku ne indi ñetti nit, 4 millions la. Mais looluy dëgg. Man ñi yor carte membre Pastef ñoo ma convaincre ma ñëw bokk daal di wate. Mais awma carte. Ñi gën a sonn ci Pastef amuñ carte membre.
D'accord, mais est-ce que mënuñu di que ni Moom li muy bëgg wax Sénégal yi mooy que du Pastef moo Pastef ak seen ay militants peut-être dépassé wu ñu 100 000.
Kon donc waa yow.
Bu amee 2 millions 500 personnes, 2 millions 500 personnes yu ko voté, donc Sénégalais yi ñoom ñoo ko tànn, du waa Pastef.
Xam nga, Jomaay dafa am ko ñëw ci jumaa ji, daal ne imaam kaay. Imaam mi ñëw, mu dugg ak moom ci biir, jox ko 100 000 francs, daal di génn jël jaasi ci taqal ci deret, daal di xool maamoom bi ne ko kaay. Sa waay samp dàll yi daw.
Moo yee.
Waaw, parce que xamul ne 100 000 francs lañ koy jox. Jomaay bu fekkonte ne dane Sénégalais yi ñëw leen topp ma, même bu fekkee buñ ko toppee day defar réew mi, Sénégalais yi seeni dàll la ñuy jël daw wacc ko fa. Xam nga lu tax?
Ndax la?
Dafa ànd ak Pastef, ànd ak Ousmane Sonko, ànd bu rafet bu ñëpp fekkee. Moo xam ñun watee luñ ko de, faluñ ko de, garaawul, mais dafa ñoo wor bëccëg ñëpp fekkee.
Comment ça? Nan na leen waree?
Waaw, non. Ma eggale xista boobu.
Allez-y.
Da wor bëccëg ñëpp fekke. Léegi nga ñëw ne Sénégalais yi Pastef ak Sonko mi ma daloon, wor naa leen, waaye yéen ñëw leen ma ànd ak yéen. Sénégalais yi seeni dàll la ñuy sol dawa ci la fa.
Demeewul.
Kaay ma wor la. Ah, loolu kenn du la ci topp. Moom amul contrat bu muy rendre Sénégalais yi. Mooy seule personne boo xam ne balaa muy nekk président de la République dañ ko ngénte.
Ngénte.
Ci turu Sonko la faloo. Xam nga am na ko naan layaanu séeréer layaanu fay biram penda waa daan xaw ma nan. Sonko joomaay mais de xam ko xaw ma nan. Sonko joomaay loolu la tuddoon. Sonko mooy jomaay, jomaay mooy Sonko, noonu lañ ko tuddee ba mën ko jaay. Mais gis nga joomaay rek, maanaam moom aw sant la, joomaayam jooju fi ne aw sant la, moom Sonko la tudd. Sant joomaay looloo ko jox réew mi. Bu dee Basiiru Joomaay Jaxar Fay, Sénégalais yi xamuñ ko, amul benn rapport ak ñoom. Jomaay billaay wallaay boo ko joxoon oto ne ko demal Kayaar du dem, xamul fu Kayaar féete.
Loolu avant la.
Nii may wax ak yow mosu fa dem. Soo ko joxoon oto nii ne ko jomaay kaay mu ñëw, nga ne ko demal Khombole, du dawal otoom ba Khombole, xamu fa. Jomaay
Def na campagne électorale, dugg na Sénégal.
Jomaay xamul Ngumba Ngeewul, xamul Xel Njaay, xamul Bella Xoo, xamul Tobbi Jóob, xamul fenn, xamul Njataar, xamul Bella Xoo, xamul leen, xamul réew mi.
Bu dee Diomaye Faye, wallahi lasim munta am 1% ci élection.
Loolu sa gis-gis la.
Waaye Sonko Diomaye. Sonko Diomaye moo ko fal. Mooy seule personne boo xam ne dañ ko tuddaat turam, beneen tur pour mën ko jaay. Mooy seule personne boo xam ne bi ñu koy jaay, man maa théorisé, parce que xool naa ba xam ne kii nit ñi xamuñu ko. Awma fu ma mën a aw, ma ne ki yor sikkim bi mooy Basiiru. Ñu def ko suñu way di wax boroom sikkim bi mooy Basiiru. Ñoom ustaas ceeb ak làmmiñu daaru ñu topp dëkk bi. Maire yi boo leen laajee dañ naan nee nañ goneeg Sonko gi moom la ñuy wateel. Nee nañ moo yor sikkim ba. Lii la Sénégalais yi xam ci moom de. Bu yaakaaree ne am na fi relation ak askanu Sénégal bañ koy fal di ko folli, moom xamul li xew. Légitimité Ousmane Sonko moo ko fal. Nee na nag digganteem ak Ousmane Sonko amul pacte.
Dinañ ci ñëw laata sax ñuy dem ci pacte bi. Ñu taxaw tuuti ci li nga xamante ni wax na ko tamit, mu ni Pastef projet la, projet bi dundit da nga koy porté. Lenn loo xamante ni daf ko nar a yàq mooy personnification, maanaam jël projet bi di ko méngaleeg nit, dendal ko ak nit, jàpp ni Ousmane mooy alpha ak oméga wu projet bi. Jàpp na ni loolu njuumte la, warut a am. Te Ousmane Sonko sax moom musta gëm ay affaire de messie ak ay affaire de guide de la révolution. Nan nga jàngatee kàddu yooyu mu yëgti?
Waaw, bu fekkee tudd turu nit du procès bi teemoon biñ ko ne yaay Sonkoy Jomaay, mu ne Sonko, mu ne Jomaay mooy procès bi, bàyyi leen tudd nit. Mu wax ñu ko ca ba ñuy campagne.
Loolu yenn na maana.
Mais dafa bàyyi ñuy tudd nit di ko tudd, mu làqatu ci ginnaaw nit.
Mu ngi noonu, ñoo déggandoo kàddu yi nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye yëkkati. Gis ngeen révélation yi nga xam ne def na ko diggante Sonko ak ki nga xam ne mooy Jomaay ak ñi nga xam ne ñoo wër Jomaay. Tey ji pexe yi nga xam ne ñu ngi koy lal jëmale ko si ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ngir rek mu bañ a bokk li nga xam ne mooy élection 2029. Ñëpp xam nañ Pastef leen mooy objectif am mooy élection 2029, falaat ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Gis ngeen Cheikh Bara Ndiaye lépp li nga xam ne wax na ko si. Di leen jox dig daje beneen vidéo, incha Allah.